Kon dañuy jox kàddu gi professeur Soxna Aminata Diop. Noonu la, Soxna Aminata Diop mooy jël kàddu gi. Sëñ Modou nag dama koo defal mber ma, jël na 10 minute ak 1 te 5 laa ko joxoon. Kon Soxna Aminata, yow danga may baar rek nga jël ñett wala ëpp na, te su ma noppee ma wàññi sama bopp. De fii nag moom xam nga Sénégal la, damay seet nu ma ko doxale rek ndax maa yor kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi commencé par di tuub kàddu yi. Wax dëgg Yàlla, waa xamul nu may def sëñ Mamour rek, waaye di sant bu baax. Comme li ma am ci ay minutes bariwul, damay commencer d'abord par di féliciter sëñ Mamour. Jàpp naa ne jarul sax ñu koy féliciter, parce que soo gisee salle bi, macha Allah, di nga xam portée wu livre bi. Bind nag ci yoonu murit yàgg na, bari na, waaye yombul, ndax ñaari yëf moo ci nekk. Bind dafa am état booy nekk booy bind, boo xamante ne mën na influencer ci mbind bi. Wante sëñ Mamor, je pense que dafa am benn détachement boo xamante ne c'est un détachement scientifique moo jox portée livre bi mu am, boo xamante ne en fait soo koy lire doo ci mën a doyal. Man nag du ma littéraire, du ma prof de littérature pour apprécier la portée littéraire du livre, waaye portée pédagogique bi, en tant que jàngalekat, mën naa ko apprécier ci nan, ndax sooy bind histoire dinaa la le contexte, te livre bi dafa maanaam dafa ñëw ci waxtu bi mu war a ñëwee. Contexte bi dafa am contexte bi ñuy wax contexte démocratisation du savoir. Maanaam bu njëkk da nga daan tukki pour am xam-xam, léegi da ngay toog sa li sa lal, en une minute nga am xam-xam bi nga bëgg a am. Waaye nag ban xam-xam ngay am? Loolu it jar naa laajte. Loolu tax na ñu nekk ci benn contexte boo xamante ne weddi dafa jafe, li ñuy wax controverse dafa jafe, ba tax na nit lu muy bind lu ne dafa am fu mu war a tegu, foo xamante su fa tegoo, même su controverse mënul ñàkk it, nit ñi dinañ am argument yi lu ñu mën a tegal ba nga xamante ne luñ ci mën a wax, danañ mën a wax loo xam indi loo xamante ne da koy firndeel. Foofu la livre bi génne. Dama ne en fait Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, il nous parle, dafay wax ak ñun. Dama jàpp ne bu yàgg ba léegi ñiy bind ci yoonu murit dañuy intéressé wu ci diggante Sëñ Touba ak Yàlla, diggante Sëñ Touba ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye dafa jot ñu xam ñun diggante Sëñ Touba lu muy wax ci ñun. Finalité bi mooy lan? Dama mës a dégg sëñ Fallou bu sëñ Abdou Khadre ci julli ña géej gi, mu wax ne murit bu ne war ngaa fexe ba sëñ Touba suñu woon cëpp suñu lee jàkk ne kii sa taalibe la. Loolu dafa am lu mu woote ci ni nit mu war a murit war a mën a mel et ci excellence. Moo tax livre bi dafa am solo, parce que cheminement la. Soo gisee couverture bi, cheminement wu leer la. Cheminement wu leer rek mën na nekk effectivement xam-xamu diine, waaye mën na nekk xam-xamu savoir, parce que li tubaab dañuy wax les lumières, les siècles des lumières, muy siècle xam-xam. Donc foofu la sëñ Maam moo teggee fii. Léegi ñu mën ci jàngee lu bari ci li ma ne Cheikh Ahmadou Bamba nous parle, sëñ Tuubaa dafa wax ñun. Est-ce que ñu ngi koy dégg ci ñu bari ci livre bi? Man en tant que géographe damay gis l'espace, parce que déjà quand bu muy wax l'univers, espace la. Espace boobu nag dafa am ay nit, am luñ ko sance, am luñ fay tërale, te loolu lépp nag dafa tegu ci diine. Option d'aménagement ni sëñ Touba organisé jaam yi ànd ak moom, loolu it dafa am solo, ndax li yoon bi leen teg ci yoon bi yëpp yoonu dëgg, vérité dafa ñëw lu bari ci livre bi. Waaw, te vérité mooy li jafe ci jamono ji ñu toll. Le bon comportement, le bon comportement dafa feeñ ci ni sëñ bi doon doxale, parce que en fait sëñ Maam Mor dafa wone sëñ Touba ci son humanité. Maanaam dane fii la gane àdduna, ñii ñooy ay waajuram, fii la dëkk. Loolu mooy humanité, c'est-à-dire que ñun suñu sëriñ xam nañ ne c'est un mbindeef la, mais dafa wone beneen dimension, mooy un être social. Et social bi mooy lan? Interaction yi sëñ Touba am ak wolof yi ak naar yi ak ñëpp, maanaam dafa mën a jaxasoog doomu aadama yëpp, te lépp tegu ci di yoon lislam. Soo xoolee page 71, page 71, Sëñ Touba dafa mel ne dafa libéré nit ñi ci xam-xam, c'est-à-dire esprit critique la Sëñ Touba indi, c'est-à-dire ki ngay wóolu bay ànd ak moom muy sa cheikh, kooku yan mandarga la war a am. Ah, page 102 aussi, esprit critique boobu dafay ñëwaat. Maintenant dafay am benn ci discours bi, leçon de vie, de vivre ensemble. Maanaam nit ñi comme dañoo war a dëkk, dañoo war a jaxasoo, fan la ñuy teg seen dëkk ak seen ja ni ñuy jaxasoo mooy ci respect ak ci dëgg. Donc leçon boobu daf ci am solo. Man dafa am benn, foog naa page 130, 131, le dialogue entre Cheikh Amadou Bamba et Mame Cheikh Ibrahima Fall, mooy jébbalu gi. Lan lañ ci mën a jànge? Jàpp naa ne loolu li ñu doon wax sànq, sëñ Sam, dissertation mën na ci génn. Pas-pas bi kii wut ku koy guider am ba xool ki ko war a guider ni Yàlla moo ko ñor. Donc daanaka dafa mel ne fàtte na nit ki, fàtte na finalité am la kii dafa am solo. Beneen bi ci nekk mooy li ko Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul tontu ci kuy wut maître ba nga xamante ne même su fa nekkul woon, dañ naan la barabam a ngi nii ak fii toogoon na fee mbaa jant bi ñoo ko gisandoo, la nga bëgg moom da nga ko am. Loolu nag jàpp naa ne leçon bu ñu war a jàngal ñëpp la fii jamono toll nga xamante ne pas-pas jafe na. Donc beneen bi mooy la force de l'engagement, li maam Cheikh Ibra Fall wax Cheikh Amadou Bamba. Loolu moom tamit day wone ne pas-pasu engagement dafa am solo. Te nag àddina loo mun di xam la xam-xam lu mu yaatu yaatu te amul action, amul engagement, amul solo. Te loolu ci Masalik Sëñ Tuubaa wax na ko, comment dans la science allier le savoir et l'action, ak sincérité bi am ci diggante pacte bi entre Mame Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Amadou Bamba. Loolu leçon bu nekk la ci guide. Et puis li ñuy wax ne mu li mu wax seen bi ne am na ñu koy mbubboo te ñëpp ña nga jëm safara, te moom la ñuy mbubboo te ñoom désavoué na leen. Loolu it war na tax kuy wut ku la guider nga xam fan ngay teg sa tànk, parce que àddina dafa jaxasoo. Réseaux sociaux indi na, génn na ay nit ñu bees, mun naa ay nit ñu bees ñoo xamante ni xamuñu fu ñu jëmee xale yi. Loolu jàpp naa ni esprit critique bi Sëñ Tuubaa wax ba dégager toutes ses responsabilités ci diggante ki ñuy guider ak ki ñuy guider, loolu tam lu jar a jàngale la sa jamono juñ toll nii. L'être social, Cheikh Amadou Bamba, ci ni ko sëñ Mamor présenté, mission bi dafa leer, c'est-à-dire li ñuy wax, bon, baat boobu maa ngi rejoindre traducteur bi, rédemption. Xam nga rédemption en général c'est dans le monde chrétien qu'on l'utilise, mais la dimension rédemptrice de Cheikh Amadou Bamba, dimension éducative am daf ko ëpp ci livre bi ni muy yare. Parce que nag man loolu ak samay morom ñi nga xamante ne gis suñu Sëñ Touba, loolu mooy doon lii tax ñun ñu attaché wu ci yoonu murid, xam ne dem na mais demul, comme ni ko sëñ Maam sëñ Sam waxee ci couverture bi. Donc la présence éternelle de Cheikh Amadou Bamba, présence éternelle Cheikh Amadou Bamba mooy koo xamante ne man jàpp naa ne murid bu ne soo xëyee mën nga ko gis, pas physique am, mais li muy incarné soo ko tegee sa kanam, yow sa vie yëpp dafay am lu muy lu ci. Li ma wax sama benn collègue ne ko nax ju daal daf maa commencé créer le problème mu may retaan, parce que ma ne ko acte bu may posé rek dama ne ah, nax ju lan la ci wax à mon âge. Pour dire quoi? Que ne en fait xale yi ñun dañu am responsabilité bu rëy ci ñoom, c'est-à-dire jàngal xasaayit nit mu tëb daanu neex na trop parce que yëg-yëg la, accroché na nit, waaye wax ko li ñuy wax ci xasaayit bi ba nga xamante ne yoon bi moom da ciy tege, loolu it lu fondamental. Donc jàngale bi jàpp naa ne war nañ ko, parce que jamono ji ñu toll léegi, lu doon convaincre nit il y a 100 ans convaincre tul nit actuellement. Il faut changer de stratégie, changer de stratégie dans la manière de diffuser le message de Cheikh Amadou Bamba Khadim Rassoul, parce que nag lii muy wax ak ñun ba keroog àddina jeex wax ji du dëj, mooy la présence éternelle de Cheikh Amadou Bamba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ma clôturer foofu rek ci mission wu sëñ Mamor. Sëñ Mamor laaj nañ ko sànq ndax ci ndaw ñi la bokkam ci mag ñi. Ci ndaw ñi la bokk, parce que foofu mooy justifier pleinement sa mission, ndax inspecteur la, jàngalekat la, te macha Allah ndaw ñaa ngi koy déglu. Par conséquent sëñ Mamor, da nga am devoir pour wax ak ndaw ñi, parce que dañ lay déglu di bind, ndaw ñi di ko lire, parce que am na effet bu muy def ci ñoom. Te jàpp naa ne ni sëñ Touba conscient woon ci mission am ba dara manqué wu ci, loolu war nga ko ci jàngee ba yow sa mission bii la Yàlla sas, parce que posture bi nga am moo tax loolu dara du ci mën a dañ. Ndax nag Xale yi ñooy yar xale yi, waaye xale yi ñooy yar mag ñi. Jërëjëf.
Jërëjëf professeur Soxna Aminta Diop, mooy chef département géographique fii ci FASTEF, ci daara ju mag ji ñu tuddee Cheikh Anta Diop ci Ndakaaru.